Jàmbaar, maa lay Naka mbiri, mbaa am nga jàmm?
Maa ngi lay ziare bu baax a baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ziar bu wér.
Assane, gëj nañ la gis, lu xew?
Waaw, maa ngi ñëw le 11 février.
Le 11 février ci diggante
Combat bu Sénégal gépp di xaar, Bébé Diène, Gackou 2.
Ñun dañ laa xam ci combat yu neex, Assane.
Waaw, maa ngi ñëw.
Lamb ji, combat yi fi gën a neex yaa koy tëgg, wax naa ko Matar Ndiaye. Sama grand frère la.
Sant sant.
Maa ngi lay ñaanal yow ba
Dañ koy sant Yàlla. Maanaam le 11 février dañu andi Bébé Diène, Gackou 2, Cheikh Super Jamono, Boy Sey 2, Boy Dakar, Ronaldinho.
La ilaha illallah.
Boy Jaxaaw, Baye Mandione Junior, lépp benn jour la, le 11 février.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Ticket yi waxagul.
Ak yeneen combat yu gën a neex ci suuf am na.
Mais Assane, man bëgg naa def ak yow tàkkusaan bu neex, waxtaan ak yow ci lamb.
Waaye Incha Allah.
Ndax yow ndaanaan nga ci lamb, da nga def ci lamb ay jaloore yu rëy.
Waaw, dëgg la.
Lamb yi gën a neex chaque saison bu jàll, Assane Ndiaye moo koy tëgg.
Waaw, loolu dañ koy sant Yàlla rek.
Ñu ngi la ciy ñaanal.
Jaajëf.
Yàlla na carrière bi yàgg.
Amiin, amiin.
Yàlla bàyyi la fi ba ca kanam ak kanam.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf.